Fi nga mën a consommer.
Loo ci mën def, kër nga ci tabax, jënd ci oto, moo xam takk ci ay soxna, lekk ci ginaar.
Fa nga mën a yem.
Te biir dafa xat, imam.
Waaw.
Imam, biir ma Déedéet, biir mënta lekk benn ginaar.
Boo ko bëggee feesal rek.
Maanaam adduna bi li nga ciy jëfandikoo, imam, moo tuuti.
Subhanallah, maanaam même boo nekk milliardaire.
Même boo nekk milliardaire Tuuti rek nga mën a def.
Li nga mën a def. Nit nga mën a def.
Kay.
Mënoo naaw.
Moo tax mu ne bi ngay dund.
Oui.
Wa ma lakum ala tunfiqu fi sabilillahi walillahi mirasu samawati wal ard. Lan moo leen dal bi ngeen di dund, jëlu leen seen alal ji tal ko joxe ko fii sabilillahi?
Te Yàlla.
Boo ngeen ko deful it di ngeen faatu, Yàlla mooy doon alal ji de. Walillahi mirasu samawati wal ard. Imam, lépp Yàlla koy doon.
Ok.
Mu tekki la yastawi, du yem nag, du yem, manta tolloo. Minkum ci yéen, man anfaqa min qablil fathi wa qaatala.
Fatxe.
Foofu laa la waxoon.
Ndeysaan, ci Yàlla.
Yàlla mu ne mënu ñuy tolloo de. Ki nga xam ne ba yëf ya métti la joxe woon alalam,
Ndeysaan. Ak bakkanam.
joxe bakkanam, joxe alalam, kooku mënta tolloo ki nga xam ne yëf yi dafa neex mu doog a ñëw de.
Allahu akbar.
Même bu joxe woon ay milliards du ñu tolloo.
Ndeysaan, ndeysaan.
Imam, ba lay gën a jafe.
Allahu akbar. Maanaam milliardaire Aboubacar di investi yonent bi te kenn xamu ko woon, yemal un milliardaire instant bi
Milliardaire u Aboubacar, waaw, kenn xamu ko, kenn gisu. Déedéet, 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 déedéet. Même soo jëloon 10 milliards def ci l'islam, Aboubacar moo la ëpp daraja bi métti islam.
parce que instant méttiwul.
Mais islam bi, imam, dafa neex fi mu ne ñun ay dara lañ ci des ak ay koppati.
Déet waay, yaa ngi nice imam sol.
Xanaa gisoo ma? Waaw, te ci li lépp ci l'islam bi amul guerre, amul jihad, dooruñu ma jaasi, doorantuwuma ma jaasi.
Ndeysaan. Te ay temps boo doon jàng Alxuraan lu ne nga daj ko.
Merci beaucoup.
Xool ab Abdullah ibn Mas'ud bi muy jàng Alxuraan kaaf doon ko mbéj.
Waaw, voilà. Waaw, dóor yu métti, ndeysaan, dóor yu métti.
Xulal kaafirun kot.
Tey yaa ngi ni di def concours, xale yaa ngi jàng di jor di gagné ay millions.
Waaw, mu di neexal. Ndeysaan.
Imam, yëf yi dafa neex léegi, yëf yi dafa neex léegi.
Lu sotti am borom.
Waaw, Abdullah ibn Mas'ud ba muy jàng cëpp Màkka ñu koy pes, tey xale yi di jàng ñu leen di jox ay millions.
Way. Allahu akbar.
Waaw, léegi nag kooka mën nay tolloole ak kii, imam.
Subhanallah. Allahu akbar.
Imam, ñu démb ñi ñoo ñu raw, mënu ñuy tolloo ñu tey ñi, Yàlla xam na ko.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ah, mais nag Yàlla ci yetum wa kullan wa'ada Allahu al-husna, ndeysaan.
La yastawi. Ndeysaan.
Waaw, ñëpp baax.
Ndax lépp baax. Jàng Alxuraan léegi baax na, bee baaxoon na, mais bee gën.
Waaw, bu njëkkit baax baya gën, parce que booba yombut.
Moo tax mu ne laa yastawi minkum man anfaqa
La yastawi, du tolloo mukk, minkum ci yéen, man ki nga xam ne anfaqa dafa dépensé, ah, min qablil fathi, lii jiitu ñu ubbi Makka wala Hudaybiya, wa qaatala, mu xeex joxe ba kanam.
min qabli fatxi wa xaatala.
Kooku mënta tolloog, imam, mënta tolloo kan? Ah,
N'est-ce pas? Macha allah. Ulaika a'zamu daraja
Yàlla mu ne ñooñu seen daraja moo gën a màgg de, ñooñu ñu ëpp daraja ci Yàlla de.
min alladhina anfaqu min ba'du
Ñooñoo ëpp daraja ñi nga xam ne dañoo joxe seen alal gannaaw bu yëfi seddee, ñu joxe seen bakkan bi yëfi nga xam ne boo nee damay xeex doo yu ma doo gis koo xeexal foofu.
wa xaatalu. Ndeysaan. Fekk lépp baax na.
Lépp baax na, lépp nooy na, lépp nooy na.
Kon metti woon na de.
Imam, ba muy métti, ah, métti woon na ko imam. Imam Hamza boo demee Uhud, Wahshi moo ko faat.
Ndeysaan. Allahu akbar.
Wahshi ku ñuy tudde Hind, Hind soxna su Abu Sufyan moo ko fay, ne ko rayal ma Hamza, mu rey Hamza, dagg xol bi di ko puufu ci biir Makka.
Allahu akbar. Hamza Sayfullah Hind. Way way.
Boo demee Uhud mu ngi foofu.
Allahu akbar.
Imam, boobu yëf yi métti na
Ndeysaan.
wala déet? Mais léegi yëf yi nooy na, imam, marché neex na léegi.
Masa neex na ci Yàlla.
Léegi kay saawaay ndegam yaa yor l'islam kay, sëñ bi tërërër ji mel ni réew mu tas. Ah, waaye yow yëf yi neex na léegi, imam.
Imaam wa kullan wa'ada Allahu husna.
Yàlla mu ne wa kullan, waaye kenn ko nekk ca ñu njëkk ña ak ñu mujj ja, waada dig na ko allahu Yàlla xusna ajana. Gis nga ko,
Wallahu bima ta'malun xabir.
Yàlla mu ne li ngeen def yëpp xam naa ko, xabir, expert la foofu, expert la, waaw, l'expert.
Expert, l'expert.
Kon ñu njëkk ña, Abubakar Sadiq, ndeysaan, Abubakar dafa jël alalam yëpp joxe ko ba mu des benn abaya, benn abaa, mooy abaya.
Déet waay.
Abaya bi ndeysaan mu ngi xotteeku dagg, waaye mu toog dal di toog den ak yonent bi. Jibril dal di ñëw fekk leen ñu toog. Jibril ne yonent bi, mais Abubakar ak milliards yi mu yor, mais kii lu ko dal ba mu sol abaya bu xotteeku bi lan la? Yonent bi ne Abubakar, Jibril nee na lu la dal, ndax da ngaa mer ndax sa alal ji nga dépensé ci yoonu Yàlla ba mu jeex tag, ba amuloo benn abaya nga toog nii, looloo la métti wala lan? Abubakar ne ko man dinaa mer ci alal ju ma jël jox ko sama borom.
Ndeysaan.
Dal di ne man ak nu ma mel sama alal ji li ma ci joxe yépp damaa kontaan, damaa bég.
Allahu.
Yàlla wàcce aay bi, ndeysaan, mooy boobu li ren ma dégg.
Mooy lan?
La yastawi, déedéet, la yastawi,
Man za allazi, n'est-ce pas? Mooy laa ñu yéegaat kon ci kaw, n'est-ce pas?
la waa ñëwal lay man la man léegi la yastawi minkum man anfaqa min qablil fathi wa qaatala.
Ndeysaan.
Aaya boobu mu ngi wàcce Abubakar Sadiq. Yàlla ne déet, Yàlla ne du ñu tolloo de.
Allahu akbar.
Ki jël alalam ji yëpp joxe ko ba yëf ya neexagut, muy Abubakar, kooku du tolloo ak ki nga xam ne dafa xaar ba yëf yi neex mu jël alalam ji ñëw dugal ci.
Ndeysaan.
Lu benn. Mais ku ci ne nag wa kullan wa'ada lahul husna, Yàlla mu ne ku ci nekk mën naa koy dugal ajana.
Ok.
Kon def tey ak def démb yëpp, imam, ñoo yem.
Imam, li la dese bëreetul, nu ñuy def fi ñuy taxaw.
Aywa, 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 fan nga yem?
Wallahu bima ta'malun xabir.
Wallahu Yàlla bi ma taamaloona lépp lu ngeen di def xabiir, expert la, mën nañu yem foofu.
Ndeysaan.
Waaw, te ñuy ñaan Yàlla, imam, Imam, bu ñu mënta tolloog ñu njëkk ña it, ñu góorgóorlu ci ñu mujj ñi, parce que neen Yàlla nee na dig na ñëpp àjjana.
Ndeysaan.
Ña financé woon yónnent bi avant Makka di ubbeeku, ñooñu nag du ñu tolloo ak ñi financé yónnent bi après bi Makka ubbeeko mu ne ñuy toll.
Ndeysaan.
Yàlla mu ne ñu njëkk ñele ñoo ëpp daraja ñi, waaye nag wa kullan wa'ada lahul husna, ku ci ne rek Yàlla mu ne àjjana la la jëme.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kon groupe yëpp baax na.
Way way.
Moo tax it tey imam, lu nit mën a def ci lu baax rek defal.
Ndeysaan.
Waaw, macha Allah. Di joxe te Yàlla tax wàññiwul dara.
Allahu akbar. Macha Allah.
Imam, di joxe ci Yàlla c'est important.
Def ngir Yàlla.
Def ngir Yàlla baax na trop, wax dëgg Yàlla. Waaw.
Kon mbokk yi, kon ne ngi Oustaz nee na ñu ngi xiirtalu weeru koor nag, c'est un moment très propice.
Waaw, moo ci rawati.
Waaw, pour joxe.
Waaw.
Joxe ndogu, partager.
Yonent bi day ku mënoon joxe la yonent bi moom.
Ndeysaan. Sallallahu alayhi wa sallam.
Jawaat jawaat. Dañ ne Waaw, ku tabe.
Jawaat mooy tabe. Allahu akbar.
Waaye nag iza kaana maa nag wa kaana fi ramadanu ajwadu.
Doon gën a tabe weeru koor.
Dafa gën a tabe bu ramadan ñëwee moom yonent bi daan ñaax nit ñi pour ñu tabe.
Allahu akbar.
Yonent bi ni ittaqi naara walaw bi shiqqi tamra, dañ koy wax toujours.
Mooy lan?
Bu dog jotee imam, ma jël tàndarma bi xaar ko ci digg bi, jox la bi ci des.
Ndeysaan.
Dogee bi ci des.
Waaw.
Xarit bi ma la jox jaar na sama diggante ak safara.
Déet waay.
Waaw.
Maanaam dogal nit koor. Loolu mën na
Dogal nit koor. Dogal nit koor yóbbu la àjjana firdaws.
Allah.
Dogal nit koor, merci beaucoup. Xam nga imam, bu la koor fekkoon ci Ci jàkk yonent bi, non, Médine.
Ci mbedd mi.
Médine lay wax.
Médine, oui.
Médina.
Si si.
Imam, Médine man nga fay koor ba koor gi jeex doo jënd ndogu.
Déet waay.
Dañ lay saraxu, da ngay gis ku jënd ndogu li da la saraxu pour nga jël ko.
Ndeysaan.
Xam nga nooy def?
Man rafet na de. Solidarité
Sooy non, c'est très joli. Bu la dog jógee, bu la dog fekkee ci buntu jàkk yonent bi, moins 5 ñu commencé lal moquette yi, ñuy lal moquette yi.
Ndeysaan.
Ndogu yi di lal, di lal. Nga gis ku jënd ndogu ñëw di la, xam nga nooy def soo musee. Day jënd ndogu, nga jënd ndogu, ngeen échanger.
Ah.
Man dama lay jox sama bos, jël sa bos.
Loolu technique la.
Waaw, technique la.
Di nga ndogu di am tiyaaba.
Dina ndogu, dina am tiyaabo. Moom it dina ndogu, dina am tiyaabo, dañuy échanger.
Loolu business tiyaaba.
Xam nga loolu balal la, ittaqi naara wala bi shiqqi tamra.
Business tiyaaba.
Ah, merci beaucoup. Ittaqi naara wala bi shiqqi tamra, maanaam la gënoo ma koy xam. Jënd ndogu jox la, jël sa bos.
Ku ne am tiyaaba, ku ne am ndogu.
Médine mun nga fa wooree ba koor gi jeex imam, doo jënd lekk, doo jënd ndogu. Dañ lay saraxu pour nga jël lekk gi, dañ lay saraxu pour nga jël lekk gi.
Allah.
Parce que ñoom hadisu yonentu boobu moom la ñu man léegi moom la ñu appliqué.
Très bien.
Kon yàlla nañu Yàlla jàppale yaa imam.
Amin imam. Ñu jël 5 minutes rek pour appel téléphone yi.
Ci barke Ramadan, inchallah.
après suñu sponsor yi dugg.
Vraiment.
Parce que waa sponsor yi seen ñu sóor leen. Imam, vraiment ñu ngi lay gërëm ci yitte bi nga xamante ni yaa ngi koy def ci tafsir bi ak li nga xamante ni mooy énergie bi.
Inch'Allah.
Yàlla borom subhanahu wa taala fay la, taxawu la ak mbokk yéen ñi ngi concentré wu, yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk ci internet bi, ñu ngeen di gis plus de presque 1500 personnes connectées en même temps.
Inch'Allah. Inch'Allah. Amiin, ñun ñëpp ñu
Bu nu paree mu nekk 10 000 personnes. Oustaz nekk allo.
Macha Allah. Allo, salaamaaleykum. Allo.
Asalaamaaleykum. Yaa Oustaz.
Waaleykum salaam yaa Hassan Diop, Hassan Diop.
Oustaz Socé, Socé.
Yaa Hassan, ñoo ngi ziar.
Waaw, dali ziar Socé.
Alhamdulilah.